Naana turuti naar la jóge, mu mel ni dañu ko indil kon ci kàddu professeur Emmanuel Bassène di jàngalekat ca faculté de médecine pharmacie bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Muy ordinaire bi boroom xob yu rëy yi, mant bi xob yi foncé xaw a ñuul wala naana faas bi, seeni xeet wuute na. Mant bi gën caa xeeñ, faas bi yor xeetu singom Hollywood. Ñu koy jëfandikoo lool ci ataaya, dinañu ko bàyyee léegi fu ne ci réew mi. La ca gën mu bañ a baax, lu ko mooy ferñeent yi dana naaw. Bu weesoo kon guu bi cafka bi ñu ciy seet, naana mën nañu ko jëfandikoo ni garab, day faj métitu biir di li professeur Bassène xamle. Nees koy defee, jëlal benn takk, raxas ko ba mu set, sotti ci ndox muy bax, tegal ba mu sedd nga naan, bu la soobee nga sànni ci suukar. Naana mant bi nag professeur bi ni war nañu ko moytul xale yi ngir ferñeent ba ca nekk. Menthol bi lañ cay fekk di li nekk kon ci biir mentholatum, ferñeent booba nag bu ëppee ci tout tànk yi mën na leen a indil kon ay crise.
Mu nekkoon nag gëstu soxna Ngone Ngom ci wàllu naana. Naana foog naa ne Sénégal ak fépp dañ koy utiliser, ci tee lañ ko gën a xamee, mais am na yeneen yoo xam ne génne na ko ci wàllu mauvaise haleine nag yu demee noonu.
Dëgg la, parce que ñun naana buñ ko xalaatee ataaya la ñuy xalaat directement, donc xalaat sax utiliser pour faju wala ut ay yeneen yum lay rapporter, mooy haleine bu gën a neex bi nga amoon. Donc je pense que gëstu mi lu am njëriñ la, ndax chaque jour rek daf ñuy jàngal lu bees. Marie.
Ñi ngi remercier ki nga xam ne mooy Ngone Ngom, waaye Marie Christine xamoon na ne naa ñëw ci naana, parce que naana dañ koy utiliser ci togg lu bari.
Ci togg bi lu bari. Teg si Ngoné dafa wax léegi benn affaire bu am solo. Ñun daanaka nu ñuy defaree naana bi baaxul, parce que dañuy jël baxal naana bi. Dégg naa ko léegi muy wax jarul baxal, nañu tàngal suñu ndox rek dugal ko si. Mais wax na tamit leneen lu am solo. Xam nga ñun fii xale yi tàmm nañ bu ñu defaree jus bisaab def ci naana jox leen ñu naan. Bu ñu defaree ataaya def ci naana jox leen ñu naan. Nee nañ dañuy éviter di ko jox xale yi, ndax bu ëppee rek daf leen indil ay crise. Kon war nañu xoolaat bu baax nuñ koy joxee xale yi daal
yow dëgg la, dañ koy utiliser ci ataaya kese wala?
Non, Ngoné wax na sax ci vertu, mais man naanaa du ci ataaye kese. Dama ci gis benn njëriñ boo xam ne yenn saa yi nit ne la bu ma lekkee du ma digérer, wala bu ma lekkee après damay sentir damay am ay remontées gastriques. Mais boo jëlee tuuti naanaa, jël tuuti ngun-ngun, defar sa infusion, booy tëdd nga naan ko, doom benn jafe-jafe guddi gi. Dafa nekk expérience boo xamante ni si yàgg naa ko Jéem.
jëfandikoo. Il paraît même que ça fait maigrir.
Oui.
Ah Kebs, man waxu maigrir.
Il paraît, parce que bu ma koy wax, non, du ma ci avancé wu trop quoi, parce que du ma kii, du ma spécialiste, mais dañuy wax ne ça fait maigrir. Donc je ne sais pas, nañ ko testé. Yow moom jarul nga koy testé ndax gisuma fii looy maigrir. Voilà, ci ndam defe naa ko moom ngay mujjee. Fi mu nekk nii nag gars yi dafa mel ni xiif nañu de.
Da ngeen a xiif.
Xiif nañu, wante ñun bu ñu xiifee tamit ça sert à rien.
Du moom moo
parce que yow voilà, yow doo saafara suñu xiif, Marie Christine.
Togg ko fële, lekk ko fële, indi ñu ay kayit.
Ñëw di ñu rey ak wax ju bari.
Du mën a nekk.
Ah, bon appétit. Waxtu seen rubrique Mon petit plat jot na ci biir Yeewu Leen. Tey nag damaa indi plat bu xaw a tubaab bi. Xam nga da ngeen maa xas ci cox yeeg ci mbokk yeeg genre boobu.
Cox yi am na njëriñ de.
Waa gis nga, tey nag damaa indi tartare d'avocat aux crevettes. Keps bi ma dalee ñam ba tey, bii ma ñam ye bii moo si gën a neex.
Waaw, boo daanelee rek fabaatal, ñun bu ñu ko nettali.
Tey nag dama leen indil lii di plat bi ma leen wax léegi, tartare d'avocat aux crevettes. Loolu nag mën nañ ko utiliser lu mel ni lu jëm ci wàllu entrée, balaa ngaa añ wala balaa ngaa reer mën nga lekk lii di tartare d'avocat aux crevettes. Balaa yàgg rek dañuy xool suñu chef cuisinier mu toggal ñu lii di tartare d'avocat aux crevettes.
Pourtant avocat dafa baax. Lu tax avocat baax? Pourtant avocat.
Fii école Ceci Cela ñu ngi leen di présenter benn plat entrée, tartare d'avocat aux crevettes. Donc pour composer plat bi, il vous faut Poivron rouge, hein. Il vous faut poivron jaune ak vert, avocat, crevette et fromage blanc.
Gis say mbokk moo neex, boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey.
La sauce.
Noddu ni war ngeen a bég.
Une sauce.
War ngeen a bég ci indépendance.
Basilic. Basilic ngun-ngun. Mooy ngun-ngun basilic. Mooy ngun-ngun quoi.
4 4 4 44 moom sa bopp moo neex. 4 4 44 4 4 4 44 gis say mbokk moo neex, boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàng na. Dama ne bu lëg lekkee olom, bu dee gore na ci dëkk war naa ko gërëm tey. No, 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 yeah. 4 4 44 4 4 4 44 gis say mbokk moo neex. 4 4 44 ne 4 4 4 44 gis say mbokk moo neex. Ah, lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, gis say mbokk moo neex. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, jom sa bopp moo neex. 4 4 44 4 4 4 44 moom sa bopp moo neex. Non, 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 gis say mbokk moo neex. 4 4 44 4 4 4 44 moom sa bopp moo neex. Waaw, lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, gis say mbokk moo neex. Ah, moom sa bopp moo neex. 4 4 44 4 4 4 44 moom sa bopp moo neex. 4 4 44 4 4 4 44 gis say mbokk moo neex, boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàng na.
Tey toggal naa leen tartare d'avocat aux crevettes. Ku ko bëgg da ngay ñëw école Ceci Cela. Ku ko bëgg mën da ngay ñëw école Ceci Cela, dinañ la enseigner, dinañ la jàngal, dinañ la won fi ngay jaar ba mën a réaliser yenn plat yi. Ceci Cela, 33 865 14 58.
Képp sa at bijou fasati nañu seen kanam, nee nañ lekk naa lekk gu neex gi te mayu ma leen ci, waaye li ma leen dam wax ba le paas laa leen di waxaat rek, boo leen bëggatee ñam ci bii mooy demati reportage, da ngeen ñëw ñu ànd. Man daal li ma la wax yii ma fa jot a ñam yëpp,
Waaye ñun dañ sañ nañoo téye suñu gémmiñ.
Bañ a commentaire.
bii moo si dàq. Neex na neex boo xam ne
Ma ne ko sañ nañoo téye suñu gémmiñ bañ a commenté. Du dëgg. Asu ñam nga ko yow.
da ngeen di fay.
Ñamuma ko de, première fois bi de yóbbu woon na ma, mais gis naa ne temps yi daf may siisu.
C'est normal. Sama même sama caméraman bi dama see mënul leen rek, waaye benn instant day togg de. Keroog de Xaali Njaay moo lekk lépp.
Voilà, sama chef cuisinier Abdou Lahat Nia toggal na lii di tartare d'avocat aux crevettes. Ku ci bëgg nag togg sa kër lii di tartare d'avocat aux crevettes, di nga soxla lii di poivron, di nga soxla persil, di nga soxla lii di avocat, di nga soxla tamit crevette bi, di nga soxla ngun-ngun, di nga soxla xorom, di nga soxla fromage blanc, teg si tamit di nga soxla lii di laaj capsicum.
Crevette yi dafa mel ne ñorul bu baax de.
Waaw, crevette yi ñorul bu baax parce que nee na bu ñoree trop dafay perdre vitamine yi mu amoon yëpp. Ba tax na dafa tàngal ndox bi rek dugal ci crevette yi ay 10 15 minutes yooyu mu génnee ko ndax mu bañ a perdre fraîcheur am, teg si tamit mu bañ a perdre lii di vitamine yu nekk ci biir.
C'est vrai que ñun dañu ñeme baxal togg ba mu ñor ba nga xam ne lépp lu ci am comme faculté day dem.
Dañoo ñeme baxal, mooy loolu laay wax bés bu Yàlla sàkk, loolu laay wax fii bés bu Yàlla sàkk, ñun dañuy xëy di baxal 7 heures du matin ba 6 heures du soir.
Di baaral.
Di baaral ak balaa maa dañoo ne dañuy baaral, fekk na ñu ngi rey lépp vitamine yu ci amoon yëpp.
Dëgg la.
Baaral bi lañu war a bàyyi.
En parlant de vitamine, moom gis naa que fromage blanc la utiliser à la place de beurre wala huile bi ñuy am habitude utiliser suñu ay salade.
Justement parce que avocat dafa am niinaay boppam bu pare. Donc jarul ñu ciy def beurre wala le plus souvent fi dañ ciy def ay mayonnaise, ay dëwlin ak ñoom seen, loolu nag moo ñuy rey. Nañuy éviter loolu. Avocat dafa am niinaay boppam bu pare, moo tax ku ko ciy togg utiliser juste crème bi. Ci noonu sax laay ànd ak sama nutritionniste Marie Gueye mu wax ñu lii di njëriñu avocat.
Pourtant avocat dafa baax. Lu tax avocat baax? Avocat dafa am ay acide gras polyinsaturé indispensable. Mooy xeetu niinaay boo xam ne duñu gaañ. Niinaay boobu dafa baax sax ki suñu yaram, ki suñu xol ak suñu vaisseau sanguin yi. Loolaa tax avocat baax. Avocat nag mooy exception ki fruit yi, parce que en général fruit yi dañu sucré, avocat sucré wul. Comme avocat sucré wul, donc nu ma ko waxee sànq, am na acide gras polyinsaturé indispensable. Acide gras yooyu baax na ki suñu xol, baax na ki vaisseau sanguin, baax na ki suñu der. Moo tax nga gis tubaab bi di ko dugal ci produit cosmétique. Gis nga lekk ñu dugal ko ci produit cosmétique parce que dañu gis ne dafa am lu am maana ci produit boobu. Léegi comme ñun affaire lekk la ñuy waxtaan, avocat mun nga ko boole ak crevette. Dégg nga, gis nga crevette niinul, niinaay avocat bi dina compenser niinaay bu manqué ci crevette bi. Mais nag souvent dañuy am nañu koy ñu ci mélanger mayonnaise, loolu moo koy yàq parce que daf koy diisloo. Xëy dafa baax ki suñu der, baax ci bët yi, baax ci cerveau, baax ci xol, ci vaisseau sanguin. De day tax deret bi génn fluide, muy daw bu baax. Ah, problème thrombose duñ ko am. Xam nga thrombose mooy caillot sang yu nekk ci suñu vaisseau sanguin yi parce que sang bi dafa niin. Donc lekk avocat de temps en temps lu baax la, mais nag ni ma ko waxee sànq, buñ ci boolee lu niin daal.